Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen Télévision Futurs Médias. Xibaaru 7 waxtu yi bokk na ci li ci gën a fës ca bët gànnaaru réew mi, suuf sañ fay jaay ay baykat yoo xam ne nekkuñ ay doomu réewu Sénégal. Lu ni mel nag, Enda Pronat ànd ci ak société civile ñoo ko fësal, fas yéene taxaw tem ngir xeex lu ni mel. Santé, hôpital Abbas Ndao ak Sédhiou, amaana bés yi di ñëw ba moytuwul liggéey ba dana fa sooxe. Grève ak ay togaanu ñaxtu, lu ni mel la liggéeykat ya dëkkmal ca bërëb yooyu. Mbiru hôpitaux yi, ñu seetlu ci ne seeni équipement doyul, rawatina jamono yi nga xam ne accident dafa bëri ci réewu Sénégal. Baccalauréat 2012 ren ji nag, téléphone portable yi dañ ko tere ci biir salle yi ca lycée Blaise Diagne. Mu mel ne xale yi dëppoo nañ ak ndogal gu ni mel, wante sa Jurbel foofee nag ay ndongo daara la ñu jàpp ci biir salle de classe yi ñu yor seeni téléphone portable. Lii moo fi gënoon a fës, yaatal gi nes tuut lay doon. Fépp fu si waaye mënti nekk, asalaamualeykum. Xibaar yi niñ ko junjee lañ koy doore ca bët gànnaaru réew mi. Foofee nag dafa am ay suuf yoo xamante ne ni dañ koy jël di ko jaay ay baykat yoo xamante ne ni duñu doomu réewu Sénégal. Projet bu ni mel nag, Enda Pronat lëkkaloo ci ak société civile di ko ŋaññi. Organisation bi nag tey ji muy xamal lu ni mel askan bi, di ñaax tamit gouvernement bi ngir ñu def seen kéemtalaayu kàttan ba lu ni mel ñu jëlee ko fi. Ñu ngi ko xamle tey ci benn point de presse bu ñu doon amal. Dañ ciy teewlu Mariam Sow, moom mooy coordonnatrice su Enda Pronat. Ay kàddoom, Ibou Cissé moo ko taataan.
Suuf si ñu ngi koy jël si jëlin boo xamante ni rafetul. Mooy bi crise énergie bi amee ak alimentaire bi, du ñoo seetlu ni ko bitim réew ay multinationales, même ay nationaux, ñi ngi daw daal di wut si suuf si. Te suuf si, béykat yi amuñu lu dul seen suuf. Jël sa suuf nag jox ko béykat bu jógee bitim réew, te yow nga war a liggéey, nga am suuf, am ndox, am ndox au niveau de la Haute Casamance, am ndox au niveau de la vallée. Au lieu nga jéem a régler sa souveraineté alimentaire à travers sa suuf ak sa alal, nga woo keneen mu ñëw di fi béy, te béyul encore leneen lu dul gasoil. Loolu dafa jaaduwul.
Benn xibaar bu ñuy doog a jot léegi, xam leen ne meeru Géejawaay Cheikh Sarr moom nag delluwaatal nañ ko ci yelleefam, tabaat nañ ko kon foofu noonu. Cour suprême moom moo génne ndogal boobu noonu, ki ko fësal di APS. APS cité benn source municipale. Kon Cheikh Sarr ñu ngi ko taboon meeru Géejawaay ci juin 2011, mu remplacé fa woon ki nga xam ne moom mooy Chérif Macky Sall. Waaye nag cour d'appel dañoo mujjoon annulé élection boobu noonu 15 mai bi ñu génnoon, wante kon ñu jàpp ne Cour suprême mujj na ko delloowaat ca postam. Dinañ ci dellu si waat ak yéen ci xibaaru nasaraan gi. Ni ñu ko junjee léegi tamit ci xibaar yi, jamono yi ñu tollu accident gis nañ ne liñ ko fi nemmeeku bëri na. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu, dañ leen di yóbbu ci yenn hôpitaux yi wala yenn centre sanitaire yi, waaye liñ ci seetlu moom mooy bërëb yooyu seen équipement demeewul noonu. Ci loolu nag ñu am ay syndicalistes yuñ ci jokkool, wante ñoom ñe ñu ngi ŋaññi nag lu ni mel, di ñaax nguur gi ngir ñu yokk budget hôpitaux yi ba nga xam ne équipement bi dina fa doy, nga xam ne malade yi dinañ leen mën a jël en charge bu baax a baax. Chérif Dia, Mor Xarma.
Sénégal liñ fi nemmeeku ay accident bari na lool, accident yuy indi loraange askan wi. Ku ci gaañu nag xel du xalaat fenn fudul l'hôpital, wante fekk na ni l'hôpital yooyu daanaka ñoom it wérun, ay jafe-jafe kese lan fa nekk, ba tax na ngir ñu jël en charge yooyu malaat di am ay jafe-jafe.
Tey jii boo amee urgence, amul benn hôpital ci Sénégal boo xam ne mën na recevoir andoo 40 malade léegi léegi léegi. Amul. Ñu gaañu ci accident léegi léegi léegi, amul, mënuñu ko ñun.
Hôpitalu Sénégal nag, rawatina urgence yi, liñ gën a ñàkk bokk na ci jumtukaay, ba tax na syndicaliste yi di sàkku ci nguur gi ñu gën a farataal hôpital yi.
Mais malade buy saigner, nga jëlee ko Kaolack di ko évacuer, balaa muy egg Diamniadio xëy na Yàlla mën na jël bakkanam. Te la plupart malades yi faatu sax du question accident ba, mais deret ju ñuy perte moo leen koy jox. Man ni tey jii am na benn hôpital bu nu construire, lu baax la, xëy.
Xëy na autorités yi ba nuy wax, man am naa ne bu fekkoon ni man laaj nañ ma hôpital boobu, bu ñu ko defee hôpital pédiatrie, parce que zone bi mu nekkee pratiquement ñi fa dëkk bëriwul. Tey bu Diamniadio bi laay wax.
Ministère de la santé tey, budget bi ñu koy jox mu koy liggéeyee par at, kooku 100 milliards la ak 7 milliards. Loolu dafa tuuti trop. Moo tax damay jël toujours exemple ci hôpitalu Ziguinchor. Hôpitalu Ziguinchor, 200 millions ak 80 millions ak 8 millions moom la am ci dëkk boo xam ne mi ngi en guerre. Mooy tey hôpital boo dugg, dama lay wax rek, am na zone yoo xam ne soo fa nekkee tey am problème, doo am ambulance bu la yóbbu, doo am ambulance bu la yóbbu. Kon ce qui implique évacuation sanitaire bi sax dafa am difficulté.
Beneen jafe-jafe ci taxawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay jafe-jafe ci accident mooy manqué bi nga xamante ni limu kinésithérapeute yi ak rééducateurs yi manqué nañ ko ci Sénégal. Seen ab lim daanaka ci 70 kott la toll.
Nit ko aussi bu amee accident wala ñu opéré ko yooyu, ci ñun lay ñëw, ñooy rééduquer ba defaraat ko ba mu mun a dox ak yooyu. Mais tey jii bëriwul, ñu ngi toll ci pratiquement ay 70 ak lu topp, te am nañu ci bëri ñoo xam ne tey jii dañoo dem à la retraite. Tey jii boo demee, am na yenn structure yoo xam ne ay benn kiné la ñoo fa am, am na structure yoo xam ne sax amuñu ko.
Mais xam nga bërki démb accident bu metti bi am, ministre de l'intérieur ko waxal boppam, parce que dafa amoon lu tuddoon budget d'investissement, budget consolidé d'investissement BCI. Gëj nañ ko gis ci hôpitaux yi. Tey jii hôpital CTO bii nga nekk, suñu urgence bële loolu tax yeggagul. Hôpital Ibrahima Niass bële Carrefour la, Ndar Carrefour la, gis nga camions yi ni ñu fiy jaare, gis nga lépp. Hôpital yi ci boppam ñoo feebar, te hôpital pour nga faj ko il faut mu génne milliards yi nag.
Hôpitalu Sénégal nag daanaka dafa malaat. Pexe yeeg xalaat yi ñi ngi fii, li des rek mooy volonté politique ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay gaañu gaañu ñu taxawu leen ngir ñu mën a mucc.
Mbiru santé la ñuy des ba léegi. Hôpital Abass Ndao boo moyul bés yi di ñëw liggéey ba dana fa sooxe. Li ko waral nag, li ko waral syndicat liggéeykat bi nga xam ne dafa banqaasu ci FGTS di Fédération générale des travailleurs du Sénégal, moom moo taxaw nag di laaj ay kopparam. Liggéeykat yooyu jàpp ne seen direction mënul lijjanti seen i jafe-jafe, ba tax na ñu ngi sàkku ñu jëlee fa seen directeur ba fa nekk di Saprera ak Mardien lañ ci àndal.
Diggante direction hôpital Abass Ndao ak syndicaliste yi féete FGTS daanaka comme xaj ak muus. Liggéeykat yi xëy di laaj ñu fay leen dette sociale bu leen hôpital bi yoreel la.
Sunu plan d'action bi nga xam ne dañ ko suspendoon, dañ koy yëkkatiwaat, di ko commencé suba incha Allah ajjuma, def fi benn sitting à partir de 10 heures. Sitting boobu bu ñu fi jógee dina fekk liggéeykat yi jox nañu mandat pour ñu déposer préavis de grève. Préavis bi nag bu ñu dawalee weer, FGTS ak ñi mu àndal dinañu taxaw tem pour que li nga xamante ne mooy bor hôpital yi ñu fay ko.
Directeur bi nangu na naam ne hôpital bi yoral na leen xaalis, waaye jàpp na ne du moom mu war a fay bor boobee.
Mooy que man bi ma commencé liggéey fii ci hôpital bi ba léegi, dajalewuma bor lu mu leen war a fay te fayuma leen ko, mais man yore lu mu leen bor. Bor boobu nag, bés bu ñu amee moyen fay ko, parce que ñoom seen boobu xam nañ ni que bor boobu, bu fekkoon ni dañu jël tey alalu hôpital bi fay ko bor moom, dañu tëj hôpital bi.
Liggéeykat yi bokk ca FGTS section Abass Ndao fas yéene yëngu-yëngal ba am satisfaction totale.
Nañu fay suñu xaalis, munu ko mu abal ñu leer ne nañu na fexe ba xaalis boobu muy pàccoo mu économiser ko jëbal ko ci liggéeykat yi. Munu ko nag nañu assumer. Moo tax ñu commencé tey di dérouler. Incha Allah fan yii di ñëw FGTS dina yëg encadré liggéeykat yi ñu xeex lu ba fu mu yem neex.
Dette sociale, yoreen bu bon bu ñu yor hôpital bi ci xalaatu syndicaliste yi ak recrutement abusif tax liggéeykat yi xëy takku ne faw lu mel ni jeex ca hôpital Abass Ndao.
Dissa Prera, gannaaw hôpital Abass Ndao, Sédhiou itam naka noonu. Foofee nag syndicat liggéeykat ya nekk foofu ca santé ba, ñoom dañoo fas yéene dem amal benn grève. Li ñuy naqarlu mooy benn sage-femme boo xam ne dañ ko affecté foofu, ñoom ñu jàppee ko ne affectation yaa ma neex la. Ci loolu maire, ci loolu chef de médecin chef bi ak préfet Bounkiling daal di jël nag salaire am ajandi ko aja, daal di koy ajandi. Ci loolu nag, loolu yëpp mu nga xewee fële ca Pakaawu. Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy ñu teewlu leen.
Syndicat national des travailleurs de la santé nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom nag ñooy menacé ñi ne dañuy dem grève ba pare dañuy procéder di daal di def rétention des données. Ñi ne lu ko waral benn sage-femme boo xamante dañ ko jël daal di koy affecté, wante tamit daal di dagg salaire am.
Problème bi nga xam ne moo am entre le médecin chef bi nga xam ne moo nekk Bounkiling ak préfet bi ak benn agent suñu camarade bi nga xam ne sage-femme d'État la, xam ne depuis boobu ba léegi mi ngi nekk foofu di liggéey. Mu xëy un jour rek yóbbu ko ci poste de santé bu nga xam ne Moom demandé wu ko. Bi loolu amee, ñu saisir na ki nga xam ne moo fi nekk comme médecin chef de région. Boobu ba léegi ñu nekk ci problème bi di arranger, ñu xëy un bon matin rek ñu dagg salaire bi. Ñu daggee salaire bi nag, ci lañ tey pour xool ñun à notre niveau lan la ñu mën a def pour régler problème boobu, parce que papier yi nga xam ne moom lañ yore ñun warul tax, amul dara lu nga xam ne moo justifié loolu.
Ñoom nag ñi ne médecin chef bu nekk ci Bounkiling ak préfet bi ñoom ñoo nekk en complicité pour daal di dàkk sage-femme bi.
Buñ ko dellaatul salaire nu mu gën a gaawee, ñun daañ déposer préavis de grève. Buñ déposé, buñ jógee ci préavis de grève boobu aussi, daañ def ce que li ñuy wax naan rétention d'information bi nga xam ne suñu syndicat bokk ci woon, mais ñun daan ci dugg au niveau de la région pour rétention d'information en attendant ñuy trouver solution ci problème boobu. Ñoom ñaar ñoo nekk complicité, préfet beeg médecin, parce que c'est des parents.
Kooku de docteur Kali nekk médecin chef bu district sanitaire de Bounkiling. Depuis ñu jokkoo ak moom ci téléphone, mu ne sage-femme boobu moo nekk di yàq liggéey bi foofu ci district sanitaire bu Bounkiling. Lu ko waral, mu ne bés bu nekk moom ak ay collègues am xeex bu métti lay créer seen diggante.
Ñuy fàttali rek nekkoon Bakary Konté moom jéem na gisee ak ki nga xam ne moom mooy médecin chef ba, rawatina préfet bi, ngir xool nag ñoom naka lañ gisee lu ni mel, comme dañoo wax ne ñoom ñoo suspendre salaire u ndaw soosu, wante ba jamono yi ñuy wax ak yéen jotagu leen. Amaana bés yi di ñëw dina si jokkoo ak ñoom, indil leen ci ay leeral la. Anémie di feebaru deret nekk nag feebar boo xamante ne ni mu ngi sonal askanu Sénégal bu baax. Lu ni mel nag, ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu biologie, rawatina nutrition, ñoom ñoo ko xamle. Ñan la gën a sonal nag di soxna yi nga xam ne dañoo toll ci diggante 15 at jàpp 49 at, rawatina xale yi nga xam ne 12 at, 10 weer ak 2 la ñu am jàpp 59 weer. Ñi nga xam ne nag ñoom la gën a sonal di soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci, maanaam soxna yi wannu lor. Li koy indi di ñàkk fer, zinc wala vitamine A. Ci loolu nag, tey jii ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu nutrition ak tamit biologie amaloon benn gëstu buñ ci def ngir wane nag solo su yokk ay ferñeent ci ñam yi nga xam ne moom la ñuy lekk. Daniel Diouf ak Atanar ba teewoon nañ fa.
Laboratoire nutrition mu université Cheikh Anta Diop ak i partenaire am ñoo génnee xayma bi. Li mu fësal mooy feebar bi ñoo duppee anémie te ñàkkum ferñeent di ko joxe. Ñu nemmeeku ko ci yenn jigéen ñi ak xale yi am diggante 12 weer ak 59 weer.
Mën nañ xool bu ñu jëlee xale Sénégal ñi nga xam ne am, parce que ci ñooñu lañ ciblé groupe à risque yi. Groupe à risque yi, mën nañ wax ni jigéen ñi la ak xale yi. Ci jigéen ñi, mën nañ wax ni que jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb ak ñi nga xam ne ñoom ñoo làmpal, waaye ñi nga xam ne tamit bon ëmbuñu, nàmpaluñu, waaye ay jigéen la ñoo xam ne toll nañ, dégg nga, ci ba mën a am doom, dégg nga, ñooñu ñëpp mën nañ wax ni que carence en fer bi dafa bëri ci ñoom.
Téeméer boo jël, 47 ñoo am anémie ci jigéen ñi toll ci njur. Ci tuutànk yi nag ñoo ngi toll ci 66. Mu tax ba docteur yi ne feebar bu ñu nemmeeku bu baax la ci askan wi.
Liggéey bi lu mu wone dafa ni boo jëlee xale yi Sénégal yi am 1 an ak 5 ans, 80 % yi ñoom ñëpp, dégg nga, mën nañ wax ni que dañoo am carence en fer, dégg nga. 66 % yi ñoom dañoo anémie, dégg nga. Loolu tamit day wàññi lu bëree bëri ci seen wér gu yaram, ndaxte anémie bi par exemple boo ko amee, mën nañ wax ni que feebar bu romb nga jàpp ko, ndaxte sa mécanisme de défense yi day wàññeeku. Foog naa nag problème santé publique moom, carence yi moom passé na santé publique.
Ngir taxaw taxawaayu fagaru ak xeex ñàkkum ferñeent ci yaramu nit ki, docteur si nee na faw ñu soppi lekkin wi, waaye li nu war a gën a soxal mooy ab lëkkaloo.
Liñ ci njëb ko wax rek mooy benn bi mooy dooleel lekk bi. Lekk bi benn mooy mburu mi def nañ ci fer, diwlin bi def nañ ci vitamine A, te xam nañu ñaari aliment yëpp dañuy dugg ci kër yëpp. Beneen volet bi mun nañu wax ni que mooy wàllu façon bi ñuy lekkee, dégg nga, suñuy habitude alimentaire ñu mën ko xoolaat, mën ko gëstuwaat, def fexe di lekk yi nga xam ni am na fer, am na vitamine A, wala boo ko lekkee day yokk vitamine A bi ak yokk fer bi.
Xayma bi nag ñoo ngi ko fësal ci jamono ji nga xam ne 135 000 sénégalais la FAO ne ñoo nekk ci xiif.
Examen baccalauréat 2012 ren ji nag, office du bac dafa jël benn ndogal tere nag téléphone portable ci biir salle d'examen yi ca lycée Blaise Diagne. Mu mel ne gune yi dëppoo nañu ak ndogal gu ni mel, ndaxte responsable ba nee na jàppuñu benn xale bu yore téléphone portable ci biir salle yi. Wante ca Diourbel foofee nag, ay ndongo daara la ñu jàpp ca biir salle ya. Ñooñee nag ay téléphone portable la ñu yoroon. Lan lañ ci jublu woon xamuñu, wante daal njort nañ ne mbirum sàcc la wala tricherie. Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne lañ ciy àndal.
15 candidat la ñu jàpp fële ca Diourbel ne dañoo doon tricher ak seen téléphone portable. Fii ci lycée Blaise Diagne de Dakar nag, lu ni mel amu fa. Centre bi ren jotuñu fa jàpp benn élève bu tricher.
Ren moom ci dëgg-dëgg amul benn cas boo xamante ni mën nañu wax ne tricherie la daal, amul ci centre bi ren. Daaw mës na am, daaw jàpp nañ ci kenn, benn xale bu jigéen la woon nag, benn surveillante jàpp ko mu doon tricher ak portable am.
Bu ñu sukkandikoo ci chef centre bu lycée Blaise Diagne nag, disposition yi waa office du bac jël ren gën na leen jàppale ci surveillance bi. Mesure bi, donte élèves yi topp nañ ko, teewul ku nekk yaa ngi ciy joxe sa xalaat.
Fas yéene nañu tere bépp téléphone portable ak li ko aju ci centre yi. Élèves yi waruñu am dem ci centre yi ci ak benn téléphone portable.
Man, en tant que candidat, vraiment je suis tout à fait d'accord avec le fait que ñuy interdire élèves yi si ñu yor seen téléphone, parce que si jamais ñu jàpp la si lu mel ni téléphone ngay tricher, mën nañ la dàq durant 5 ans, te loolu c'est une façon de risque, nga risque sa dund ci dara.
Boobu man dama ne ñoom dañoo exagérer benn part, parce que loolu day yokk stress élèves yi. Mun nañ ne bu ñu indi portable si classe yi, affaire yooyu, mais bu ñu génnee moom mun nañ indi portable, parce que on sait jamais, mun na kenn woo la di la laaj, di la mën a kii consoler en ce moment là, mais ngeen ne bul indi portable, loolu day yokk stress élève.
Loolu man dama gis ne lu rafet la, parce que booy dem examen war nga bàyyi sa portable seen kër, parce que examen dafa nekk loo xamante ne c'est sérieux.
Ñi jiite centre Blaise Diagne de Dakar nag di xamle ni examen yi foofu jaar na yoon. Ci pàttali, ci centre boobu lu ëpp 1100 candidat ñoo fa doon defee examen bac. Ngir surveillance bi jaar yoon nag, salle de classe bu nekk ñaar ba ñetti nit lañ fa teg ngir jaaral yoon examen yi.
Aminata Mbare Sow, mu mel ne nag kon weeri koor gi li ci des bëriwul noonu. Loolee nag di wane ne kon ñenn ñaa ngay nekk ca waajtaayu korite ga ca marché HLM. Foofee nag tailleur yi nekk foofu, ñoom li ñuy naqarlu mooy dog-dogi courant yi ñuy nemmeeku jamono yi. Loolee nag tax na ba seen liggéey dafay xaw a sooxandi. Maguette Ña ak Yaaya Diallo ñoo ñuy xamal lu ni mel.
Tailleuru marché HLM bi am nañu tiitaange ci waajtaayu korité bi. Ñoom ñooñee ñu ngi xalaat ndax dinañ mën a pare seeni liggéey ak coupure courant yu bari yi.
Courant bi normalugul, chaque jour day coupé suba ba ngoon.
Client day ñëw dernière minute, nga programmé, coupure yi ñëw, bon, programme bi yëpp yàqu. Da ngay obligé jënd essence, dañoo am groupe, da ngay jënd essence tout le temps. Chaque jour di nga jënd presque 6 000 à 10 000 francs.
Gannaaw courant bi di coupé, ñoom tailleur yi ñu ngi joytu clients yi nga xam ne dañuy yéex a indi seeni ñaw.
Client yi xaalis amul, duñ teel a indi seen ñaw. Dernier moment la ñuy ñëw di la ñaan, il faut nga may leen jël seen ñaw. Ñëpp au dernier moment la ñuy ñëw, semaine bu mujj bi la ñuy ñëw presque. Xaalis amul moom vraiment.
Yenn saay mu leen di jaral ñuy fanaan ci seeni atelier ngir mën a pare seeni liggéey.
Ñu ngi fanaan di yendu ci marché bi di ñaw. Mais instant bi moom nelaw bi du bari, parce que tamit ñu ñu jox seen ñaw yaakaar ko ci korité bi, affaire yooyu foog ñu def le tout tamit pour ñawal leen seen ñaw.
Da ngay xëy 9 heures du matin balaa ngay wàcc 4 heures du matin si du soir. Tamit métti na trop ak guddi heure bi ngay ñibbi, y a tous les dangers, mais dañuy débrouiller rek, mënuñu toog quoi.
Ci jamono ji ñuy waajal korité bi, tailleur yi dañuy faral di am ay clients yu bari. Mu mel ni nag jaaykatu tissu yi ñoom ñu ngi ci jëriñoo bu baax. Lu ñuy laaj mooy ndax tailleur yi dinañ mën a pare seeni ñaw balaa korité bi.
Jamono yi ci weeru koor gi, Groupe Futurs Médias lëkkaloo tamit ak Kër Aram Jàppale. Démb nag dañoo organiser benn journée de solidarité jagleel ko femmes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison yi. Foofee nag kon ay plat lañ fa joxe tamit ak ay dundu. Loole yëpp nag mu nga amee ca camp pénal. Foofee tamit am na ay conférence religieuse yuñ fa organiser. Ñi ko animé di ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci TFM di leen dégtal seen émission diine yi. Ci loolu nag Ki nga xam ne moom mooy directrice su prison boobu dafa rafetlu bu baax jéego yooyu nga xam ne Groupe Futurs Médias def na ko ñëw foofu ci seeni kër. Ñu teewlu kàddu yim ci yëkkati.
Kontaan nañu te ñu ngi it profité occasion bi sant ci Yàlla, ndax lii du ñëpp lañ ko may. Kaso yi bari nañu, nit ñaa ngi ci biti aussi di wóor te mosuñoo fekkee benn conférence ba weer bi jeex. Donc yaakaar naa ne buñ ko amee te nekk ci biir kaso, lu mënuñu def dara daal du sant Yàlla. Sant Yàlla mu yokkal Libaas ba mu yëg ko. Te FM aussi taxawaay bi rafet na, Yàlla yokkal leen taxawaay bi gën a rafet saa su ne.
Xibaaru tàggat yaram, Mame Fatou Ndoye, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu, Ibou Kane.
Basketball lañ koy dooree.
Waaw, ak Malick Gakou bi nga xam ne demoon na nemmeeku équipe nationale bu basket masculin tey ci suba fële ci stadium Marius Ndiaye. Xale Cheikh Sarr ak Parfait Adjivon fi mu ne nii di waajal tournoi qualificatif bu zone 2 mu war a am fële ca Praia ca Cap-Vert ci samedi bi ñuy séntu. Lions yi nag war a ñoom fexe daal jongante ngir am ticket qualificatif ci Afrobasket 2013 bi nga xam ne war na am fële ca Côte d'Ivoire. Ministre du sport bi nag xamle ni daal moom fas yéene na gunge équipe boobu ak encadrement technique ci échéance yi di ñëw niñ leen ko waxee. Waaye nag muy ñaawlu li nga xam ne mooy absence su équipe Sénégal bi ci Jeux olympiques Londres. Malick Gakou nag di yaakaar ni daal xëy na Sénégal war na góorgóorlu ba dem fële ca Rio de Janeiro ci 2016 ci yeneen i Jeux olympiques. Ci wàllu basket la ñuy desandi ak stadium Marius Ndiaye mi nga xam ne moom daal am na ay jafe-jafe ci wàllu norme yi nga xam ne moo fa war a am. Luy loolu nag war na nekk loo xam ne daal yaakaar nañ ni day tere basket sénégalais bi dundu. Baba Tandian nag di njiital kuréel boobu démb xamle ni moom daal am na ay solution yum ci mën a indi, waaye tamit tirewaale li nga xam ne mooy bilan saison 2011 2012 gannaaw ba mu dajeek way taskatu xabaar yi. Ñu déglu ci compte rendu wu Abdou Aziz Ndiaye.
Baba Tandian mi ngi ñaax ngir ñu jël matukaay yu war ci stade Marius Ndiaye mi nar a dalal ci weerum septembre championnat d'Afrique de basket ci jigéen ñu amagul 19 at.
Dama bëgg wax président rek, terrain bi nu ñu koy utiliser fii, ce n'est pas normal. Terrain bi du terrain basket, terrain basket la. On a dépensé plus d'un milliard boo xam ne terrain bi ba tey réceptionné wuñu ko. Un milliard defar parquet bi, defar toit bi, defar lépp, mais réceptionné wuñu ko. Donc ce qui veut dire que tant que réceptionné wuñu ko, lu fi yàqu mënuñu ko defar. Mais je ne comprends pas terrain basket bu nga xamee ne c'est réservé pour le basket, ñu fiy jàng, di fi tëgg ay sabar, di fi def ay yenn manifestation yi nga xamee ne, mais mën nañ ko def beneen béréb nga xam ne c'est adapté pour ça. Mais pourquoi systématiquement Marius Ndiaye? C'est ce que nous refusons. Il faut que maintenant les autorités comprennent que Marius Ndiaye dañ ko war a bàyyi ak basket bi, nit ñu may jàmm ngir Yàlla li lay wurasul.
Ci jàkkaarloowam ak taskatu xibaar yi, njiitu fédération de basket bu Sénégal def na bilan saison. Ci gis-gisam, saison bi jaar na yoon.
Mun nañu suñu jaanu wàcc na, parce que xam nga ne depuis bi ñu jëlee fédération bi, suma équipe bi ak amoon nañu liggéey yu rëy yoo xam ne mu ngi ñu doon xaar. Moom mooy d'abord éradiquer violence bi nga xamee ne moom moo amoon ci biir Marius Ndiaye. Maintenant basket bi ñu ngi koy jouer normalement. Yéen gis ngeen basket bi nu muy doxee, et c'est tant mieux pour les spectateurs, c'est tant mieux pour la presse, c'est tant mieux pour les joueurs, parce que basket, c'est un jeu d'artiste. Globalement, vraiment lu ñu def c'est positif. Et deuxièmement, gis ngeen lu ñu def ci finale yi, kilifa yi ñëw. Basket bi tey fédération comme entreprise laa koy téye. Donc dafa am fu mu war a egg te fu mu war a dem, mais du ma ci varier d'un pouce, te fi ma commencé foofu lay mujjee.
Yeneen chantier ngi xaar Baba Tandian. Bokk na ci yóbbu équipe masculin ci Afrobasket bu war a am ca Côte d'Ivoire. Banaay loolu nag, sunu équipe nationale de basket war nañu dem ajuma bi ca Cap-Vert ngir tournoi qualificatif de la zone 2 biy tàmbale 12 ba 22 ci weeru août.
Club bu Jeanne d'Arc de Dakar am na njiit lu bees, muy ambassadeur bi ñuy wooye Seydou Nourou Ba. Moom nag tabb nañ ko mu jiite ci diiru 6 weer lii di club bi, gannaaw ba mu diriger li nga xam ne mooy ay travaux assemblée générale ci fan yi ñu génn. Loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram, Ibrahima Kane.
Jërëjëf Mame Fatou Ndoye. Mu mel ne itam fi la ñuy ndar keppe xibaar yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu gi.